Ku ne xam na ni été bi ñëppay bëgg dem plage, rawatina plage bii di BCEAO nekk Yoff. Ba tax na histoire bi ñu leen indil tey nag, cinq xarit lañ woon yoo xamante ni dañoo dem ci plage BCEAO bi def seen sortie. Waaye bañ demee nag, lépp jaaroon na yoon, ñu ngi doon dund seen ambiance, di feetu, di def seen sortie tranquillement, lépp jaar yoon, ñuy fubal, nekk ci géej gi, di sangu ci géej gi, lépp daal jaar yoon. Waaye ca kaw loolu noonu yëg, dañ fa daal di toog, daal di fay guddee ba yenn heure yi. Bañ fa guddee ba yenn heure yi nag, ci lañ dugg ci biir ndox mi. Waaye bañ duggee ci biir ndox mi nag, ci lañ commencé gis ay affaire yu doy waar, ndax dañuy mel ni du gis rabu dëkk bi ak li nga xamante ne nii mooy ay jinne. Ba tax na ñeenti xarit yi ñoom ñëpp dañoo daal di réer, kenn gisu leen. Mbokki internet, dal leen ak jàmm te dañuy ñëw nettali leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na ñoo ngi leen di ñaan seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre. Mais bu fekkee gan ngeen ci chaîne bi wala ngeen ñaan seetaan te abonné gu leen, invité nañ leen pour ngeen abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, mais aussi ngeen aimé vidéo bi. Bu leen fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee beneen vidéo rek ngeen mën ko teel a gis. Ku ne xam na ni chaque été place bii di BCEAO dafay attirer ay xarit yu bëri, ay famille yu bëri, ay nit ñu bëri daal, muy mag, ndaw, xale, ci naaj bu tàng bi. Ba tax na histoire bi leen indil tey nag, cinq groupe de cinq xarit lañ woon ñoo xamante ni dañoo daal defoon seen sortie dem ci BCEAO. Waaye nag sortie bañ ko defee, lépp jaaroon na yoon, ñu daal di nekk ci jàmm, amuñu benn njàqare, lépp daal jaaroon na yoon, ñu ngi doon foo, di sangu ci géej gi, di fubal. Waaye nag place bi nga xamante ne nii mooy BCEAO dafa amoon benn règle boo xamante ne nii képp koo xamante ni da ngay ñëw pour jéem a salfaañi règle boobu noonu nag, di nga am lu la bett ci sa àdduna lool, ndax da ngay mel ni koo xamante ne nii da ngay jéggi saay rek réer, kenn dootul xam foo nekk te kenn doo xam foo jaar. Ba tax na histoire bi nag, été 2015 la woon. Benn groupe ami la woon bu toll ci cinq personnes, ay étudiants yoo xamante ni fi leen nekk Dakar. Dañu décidé nag ne daañuy def benn journée plage pour dem reetaan, jouer, dem construire ay château ci suuf si, dem sangu ci géej gi tamit. Ba tax na géej gi dafa daal di daloon, lépp daal di jaar yoon, naaj bi daal di jolli. Waaye nag pourtant loolu noonu yëpp, amoon nañ benn affaire bu doy waar boo xamante ne ni mu ngi doon flotter ci kaw air bi. Ba tax na mag yi, nappkat yi, ñoom ñu ngi ko doon xool bu baax a baax ci dëpp kee ba di wax gis affaire bi, waaye ñoom ñu bëri kenn gisu ko. Ba tax na jeunes yi ñoom bàyyi ñu si xel bu baax a baax. Mag yi tamit doon na leen artu naan leen bu leen daal di jege li nga xamante ne nii mooy ndox bi bu 15 heures jotee, ndaxte ndox bi dafay jël ay nit. Waaye nag étudiants yi ñoom dañoo jàpp ne daal mag ñi dañuy wax rek. Ba tax na dañoo daal di reetaan, jàpp ne li daal ay histoire rek la, dañuy daal di naxaate rek, histoire xale rek la pour jéem a tiital xale yi. Ba tax na vers ay 16 heures yooyu noonu, 15 heures, ndox mi, ngelaw li commencé jóg, vague yi commencé jóg ndànk-ndànk, doucement. Ba tax na kenn ci seen xarit yi ku tudd Amadou dafa daal di sori foofu noonu yëpp. Ba tax na ñeneen ñi tamit daal di nañuy dem dugg ci biir ndox mi. Ci loolu nag ci la vague yi daal di leen enveloppé, daal di leen muur. Mais ba léegi ñoom ñooy continuer di feey, di oo seen moroom xarit yi, di leen di reetaan ndànk-ndànk, ndànk-ndànk rek ci la am ku disparu, kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk, mu daal di réer ndax vague yi moo ko daal di yóbbu ci biir a biir. Ba tax na kenn gisatu ko. Ci loolu nag ci la daal di yuuxu, yuuxu yu fort, yuuxu yu doy waar. Ba tax na xarit yi ñoom ñëpp daal di paniqué, ñëpp daal di soobu ci géej gi pour jéem ko xool moom fu mu nekk. Mais ba tey gisuñu dara, gisuñu sax ab loxo, gisuñu dara loo xamante ni lu ndurox moom la, gisuñu dara lu dul am ndox kese ak calmement. Tax na ñoom jaaxle nañ ndax li xew nii xamuñu lan la. Ci loolu ci lañ daal di génn dem ci suuf sa nag, commencé di yuuxu, di wër, di wër li nga xamante ne nii mooy ndimbal ci nappkat yi nekk ci quai bi pour ñu jéem leen a jàppale. Waaye ñoom ñëpp dañu daal di noppi rek, ñoom nappkat yi, comme si que ñoom xamoon nañ ko te lii nii jarul ñu koy seet ndax ñoom duñ mës a feeñ. Waaye nag balaa ñuy comprendre nag, ñoom ñëwoon nañ pour jaar fa. Ba tax na deuxième vague bi ba mu daal di ñëwee rek, bi yoon nag dafa ñëw fu sore sori, ndax dafa ñëw bu baax a baax, ñëw ci tefes gi, daal di yóbbuwaale ki nga xamante ne nii mooy Faatu, nekkoon benn jigéen bu àndoon ak ñoom ci seen groupe bi. Ba tax na yuuxu yi commencé na, ñëpp di yuuxu. Faatu daal dinay réer moom tamit, kenn xamul fu mu nekk ndax ndox mi daal dina koy yóbbu te kenn mënu kaa daal di jàpp. Ba tax na ñoom ñëpp daal di jaaxle nag, kenn xamul loo war a def. Groupe bi ñoom ñëpp ay commencé daw, di daw fi nga xamante ne nii mooy ci place bi. Waaye nag daw boobu noonu yëpp ñoom ñoo ngi daw, waaye mënuñoo Xam ba tey ñoom fan lañ war a génnee plage bi, ndax plage bi dafa mel ni lu daal di tëju, kenn xamatul fi ñu war a jaar pour génn dem ñibbi. Te pourtant soleil baa ngi fa, muy naaj bi wàccagul. Ba tax na ay reetaan mu ngi daal di am, ay voix yoo xamante ne ni mooy vacancières yi. Yeneen ñi ñoom tamit dañoo daal di réer, yuuxu yu commencé sonal leen trop. Ba tax na ndox mi commencé na di bax, toog fi mu nekk moom kese. Léegi nag dematul fi mu nekkoon. Gannaaw loolu nag, ci guddi gi fi mu toll nii nag, ñaar kese ñoo fi des ci cinq yi nga xamante ni ñoo ñëwoon, muy cinq xarit yi. Ba tax na ñoom ñaar ñoo daal di toog ci suuf si di commencé lox. Ba tax na ñoom mënuñoo sax wax, seen yaram bi mel ni luñ daal di téye, ndax seen xarit yi nga xamante ni ñoo daal di réer ci géej gi, ndox mi yóbbu leen, daal di leen lekk. Ba tey kenn mënu leen a xam dara. Même pêcheurs yi nga xamante ne nii ñoo daal di nekk ci lii sax, ñoom fi mu toll nii ñoo yëngal seen bopp, ndax xamoon nañ li nga xamante ne nii mooy liy xew nii, te artu woon nañ leen, waaye ñoom bàyyiwuñu si woon xel. Ba tax na réer googu noonu nag commencé na am nekk lu raar, ndax kii nga xamante ne nii mooy ndox mi fi mu toll nii dafa commencé di mer. Waaye ñoom ba tey dañoo jàppoon ni loolu daal ay waxi kasaw kasaw rek la. Ba tax na depuis jour boobu noonu nag, place bii di BCEAO daal dinay jël souvenir boobu noonu, muy ñii di réer chaque été ak yeneen jeunes yu ñëw, ñoom dañuy daal di réer moom tamit ci même manière boobu noonu. Ba tax na famille yi commencé nañoo jaaxle, commencé nañoo jooy, ndax ndox mi mooy continuer di def li nga xamante ne nii mooy li muy def ba tey. Ku fa daal di sangu daa ngay réer wala nga dem ci biir ndox mi te dootoo génnaat. Te dafay mel ni comme si que dara xewul, ndax après ndox mi dafay daal di calme. Ba tax na anciens yi ñoom daal di nañuy wax ne ndox mi dafa am benn jinne boo xamante ne nii moo fi nekk bu tudd Coppet. Jinne boobu noonu nag moom lay daal di piéger, defoon ndox mi ba ndox mi daal di dal, nga yaakaar ni nag ndox mi fi mu toll nii war nga see mën a ñëw, waaye bés boo ñëwee ci biir ndox mi rek, ndox mi daf lay daal di yóbbu, te bu la yóbboo dootoo mën a génnati. Ba tax na gannaaw loolu nag, même témoins yi nga xamante ne nii ñoo daal di survivre sax, daal di génn ci situation boobu noonu, ñoom daal di nañuy wax ne vague bi gën a mag bu ñëwee, même yeneen vague yi sax duñ ko gis, duñu dégg te duñu gis dara loo xamante ne nii mooy ci wàllu dëkk bi. Am na sax ñu naan ne boo dégloo bu baax di nga dégg ay voix yoo xamante ne nii ñoo lay woo di la naan ñëwal ci sa tur, mel ni sa ay xarit la ñoo nekk ci li nga xamante ne nii mooy ci place bi. Ba tax na kenn ñemeetul wax, kenn ñemeetul tontu, ndax boo tontoo rek jàppal ni sa bés moo ngi ñëw, muy sa tuur te yaa siy topp. Tax na après première tragédie boobu noonu nag, ñaar ñi nga xamante ne nii ñoo ci des, muy Idrissa ak Aminata, fi mu toll ni ñoom daal dinañuy toog lu yàgg, mënatuñoo wax ak kenn, mënatuñoo wax. Ba tax na sécurité yi, muy policiers yi, ñoom ba ñëwee pour laaj leen lan moo xew ak mbir naka la demee, ñoom mënuñoo wax dara, dañoo daal di toog rek, daal dina yàgg, mënuñoo wax dara. Ba tax na géej gi moom jour boobu noonu dafa daal di lekk ñetti nit te bàyyiwul benn trace, même ay vertige sax ak ay serviette bàyyiwu ci dara, lépp dafa daal di leer ci biir ndox mi. Ba tax na jour yi ñoo ngi dem, place bi daal dinay mujjee nekk benn bërëb boo xamante ne nii bërëb bu naaj la bu am ay reetaan. Ba tax na kii di Idrissa ak Aminata moom, ñoom xamoon nañ ni kenn mënul woon gis liy xew. Ba tax na parfois ñoom dañuy daal di gis ay vague yoo xamante ne nii dafay daal di jóg.
Waaye du am benn bruit, lu mel ni lu daldi former benn lu mel ni xarkanamu nit, juste pour ñu soobu ci géej gi. Ba tax na parfois dañuy daal di gis ay loxo yoo xamante ne ni dafay daal di frotter ci suuf si ndànk-ndànk ci seen ay tànk daal di fay jaar. Ba tax na guddi googu nag kii di Idrissa moom mënatul sax toog ci seen kër. Ba tax na dafa décider ne dafay dem pour xool lii di géej gi, plage bi. Ci la dem daal di gis li nga xamante ne nii mooy asamaan si daal di rouge, mel ni deret, te alors que coucher du soleil la woon, jant bi dafa doon fenk. Ba tax na ngelaw li daal dinay tàng jër di souffler, mu daal di tar lool, daal di metti, affaire bi daal di yéeme lool. Tax na ba mu daal di ñëwee ci géej gi nag, ci ndox mi, daal di nay gis benn affaire boo xamante ne nii dafa yéeme. Ci loolu nag ci la daal di gis ñetti affaire yoo xamante ne nii ñoo daal di jàpp li nga xamante ne nii mooy ndox bi. Idrissa daal di mel ni statue, mënatul bouger, mënatul def dara, te affaire yaa ngi ñëw ci moom, yor ay xar kanam, te xar kanam yi kenn mënu kaa xàmmee ndax seen ay bët dafay briller briller bu doy waar. Ba tax na ci la daal di xam ne nag lii nii moo yóbbu woon ay xaritam. Ci loolu nag ci la daal di yuuxoo, waaye ba mu yuuxoo son bi génnul, kenn déggul lu muy yuuxu. Ba tax na affaire bi daal dinay ñëw yëkkati seen ay loxo, daal di koy invité nekk ñëwal ci géej gi, ñëwal nga fekk ci ñu. Ba tax na kii di Idrissa daal dinay tiit, daal dinay jaaxle, daal di reculer. Waaye ba mu reculer daal di ñëw ci suuf si nag, affaire bi mel ni lu koy daal di mujjee muur, comme si que place bi dafay commencer fay ba abadan. Ba tax na pas bu mu teg rek pour jéem a daw dafay mel ni daf koy yóbbu ci ñoom. Suuf si daal di mel ni lu tëju, marée bi commencé di yéeg ndànk-ndànk bu baax a baax, daal di ñëw ba ci li nga xamante ne ni mooy cheville bi ak ay genoux, comme si que lii di géej gi moom moo décidé ne dafay jël ki nga xamante ne nii mooy Idrissa daal di koy indi ci moom. Ba tax na am na benn geste panique bu mu def rek, daal di gëmm bët yi, daal di toog sukk di ñaan. Waaye ba mu tijjee bët yi nag daal di gis affaire yi daal di dem disparu, gisatu leen nag. Ba tax na dafa mel ni daal ci li ko wër affaire yi changé na, énergie bi changé na, ndax léegi affaire bi dafa mel ni dafa commencé di sedd. Ci la réussir nag atteindre li nga xamante ne nii mooy suuf si. Ba tax na daal dinay sukk ay genoom di lox. Aminata moom mi ko toppoon ndànk daal di koy jàppale, daal di koy yëkkati, daal di xam ne nag kii nga xamante ne nii mooy Idrissa deegu fomm dëgg la am, ndax lii ko dal nii ba mu génn ci nii looloo daloon ay xaritam ba ñu daal di génn àdduna. Ba tax na ay semaine après nag kii di Idrissa ak Aminata ñoom commencé nañoo wax ndànk-ndànk rek li nga xamante ni loolu lañ jot a gis. Waaye place bi moom ba tey fàttewu leen. Ba tax na chaque été dafay commencé di am ay riir ndànk-ndànk, ay riir yu ndaw ndaw comme ni mu ko daan amee. Ci loolu nag ci la waa dëkk bi di commencé di wax. Am na ñoo xamante ni sax mooy jeunes yi daal di commencé di sangu, bu leen dem fu sori ci géej gi, te bu leen tamit reetaan reetaan bu bari, ndax loolu noonu dafay daal di merloo li nga xamante ne nii mooy ndox bi. Tam ndox bi meree kenn dootul mën a wax.
Même ñi nga xamante ne ni mooy nappkat yi sax yi dàq napp te ëpp xam-xam ci wàllum napp ci géej, ñoom duñu dem ci géej gi bu heure boobu jotee, wala duñ def loolu noonu ci géej gi, ndax xam nañ géej gi nu mu mel. Ba tax na dee leen nekk ci suuf si rek. Waaye gannaaw loolu nag, fi mu toll nii place bii di BCEAO léegi daal dinay mujjee nekk benn légende disparue pour ñi nga xamante ne ni ñoo daal di réer, ñu daal di koy def ci dëkk bi yëpp. Même touristes yi nga xamante ne nii ñoom xamuñu sax histoire bi, waaye Dakar waa yi nga xamante ne nii ñoo ko xam, ñoom daal dinañuy raconter histoire bi ndànk-ndànk ci suuf pour kenn bañ ko yëg, ne géej gi nga xamante ni mooy géeju BCEAO nekk Yoff du baale, te dafay tànn ñi nga xamante ne nii ñooy ay victime am, mooy ñi mu war a daal di réeral, daal di leen lekk. Ba tax na par yenn saa yi da ngay daal di jàpp ni sax dafa daal di am li nga xamante ni mooy pouvoir pour jouer, waaye nag ay conséquences yu rëy moo la ciy fekk. Ba tax na chaque été suuf si dafay daal di garder li nga xamante ne nii mooy secret yi ñi nga xamante ni ñoo doon reetaan ba pare daal di fee ci géej gi, mujjee ñàkk seen bakkan wala mujjee réer te kenn dootu leen gisati ba abadan. Te dañuy mujjee bàyyi sax li nga xamante ne nii mooy vague yi daal di mujjee calme, mel ni comme si que dara xewul, te alors que bépp bés boo si duggee rek di nga daal di gis li ñu lay wax. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii sax dañuy daal di wax naan boo daal di dégloo bu baax a baax di nga daal di dégg ay yuuxu ay ci vague yi, ay appel yoo xamante ne nii comme si que ñoom dañoo daal di ñàkk pexe, ñuy wax sa tur, ñoom ñiy réer. Ba tax na am na ñoo xamante ne nii ñoo sañ a daal di uyu ci loolu noonu bii yoon. Waaye depuis jour boobu noonu nag, kii di Idrissa ak Aminata ñoom tegatuñ seen tànk fi nga xamante ne nii mooy ci ndox mi, rawatina ci place bi nga xamante ne nii mooy BCEAO bu 15 heures jotee. Tax na dañuy daal di xool, taxaw fu sori di xool li nga xamante ne nii mooy ndox mi, di ragal, di fàttaliku li nga xamante ni moom la jot a dund, muy seen ay souvenir. Ba tax na ñoom mënatuñ kaa fàtte, te affaire bi daal dina leen di jël. Ba tax na chaque été place bi dafay continuer di daal di laaj li nga xamante ne nii mooy ay victime am ndànk-ndànk ci suuf, te kenn koo xamante ne nii mën nga kaa bañ amul, comme si que place bi dafa nekk benn jinne wala benn rab boo xamante ni kenn du ko gis, te li mu bëgg daf koy am. Bu ko amul ci ndox mi, dina ko am ci li nga xamante ne nii mooy suuf si. Ba tax na gannaaw loolu noonu nag ay été passé na, mais géej gi nga xamante ne nii mooy géeju BCEAO nekk Yoff moom ba tey changé wul. Kii di Idrissa ak Aminata ñoom bàyyi nañ li nga xamante ne nii mooy place bi bu yàgg. Ba tax na seen ay souvenir moo commencé di leen sonal ndànk-ndànk, ndax saa su ne dañuy daal di dégg ay bruit vague, ay bruit ndox yoo xamante ni dafay ñëw sonal leen, ay yuuxu ak ay li nga xamante ne nii mooy ay lu nduroog seen ay xarit yi nga xamante ni ñoo daal di gaañu ci ndox mi, ba tax na kenn gisatu leen. Ba tax na benn ngoon nag, après ay années yu bari, kii di Idrissa daal dinay fas yéene delluwaat fële ngi ci BCEAO ci plage Yoff bi. Waaye nag ba mu delloo fekk fa kenn, ndax plage bi dafa mel ni dafa vide, lu dul ay bruit li nga xamante ne nii mooy ngelaw li ak vague yi nga xamante ni ñooy ñëw di dal ci lii di suuf si. Ba tax na daal dinay dégg ay rumeur ñu ni am na jeunes yoo xamante ne ni dañoo daal di réer comme jeunes yi réeroon. Am ñoo xamante ne sax dañuy wax naan géej gi année bi la gën a soxor année yi fi jaaroon. Ba tax na kii di Idrissa daal dinay toog ci côté géej gi, côté ndox mi, waaye ba tey mënatul tourner li nga xamante ne ni mooy ay bëtam. Ci loolu nag ci la daal di gis benn affaire bu étrange boo xamante ne ni muy commencé di ñëw ci moom. Ci la daal di xam ne nag Affaire bi muy commencé ñëw ci géej gi ak ci moom te mi ngi dox. Ba tax na vague yi commencé na bouger, daal di koy mel ni lu koy wër. Waaye nag ci kanamu loolu noonu nag daal dinay gis benn affaire boo xamante ni tamit dafa fulu. Ba tax na kii di Idrissa daal dinay xam ni lii ay xar kanam la yoo xamante ni ay xaritam yi réeroon, waaye tamit képp koo xamante ni mosoon nga réer ak ñi nga xamante ni ñoom xamuñu leen, ñoom ñëpp ñoo nekk di frotter noonu ci géej gi, ci booru ndox mi. Ba tax na moom mënatul dax dem, waaye nag bët yi dafa daal di vide, daal di lëndëm lool. Ba tax na benn souffle glace moo daal di jàll ci seen xar kanam, kàddu gi daal di sedd lool. Ba tax na mu ngi daal di wax turam, waaye nag kooku Aminata la woon, waaye baat bi nag dafa daal di changé te nekkatul li nga xamante ne nii mooy nit. Daal di wax ne que Idrissa, ñëwal, ñëwal fekk si ma. Ba tax na ndox mi commencé na jug ci moom, comme si que lii di géej gi daf ko bëggoon a daal di jël. Waaye nag ba mu daal di reculer, lii di suuf si dafa mel ni luy daal di dem ci ay tànkam. Ngelaw li commencé di bëri ci ay noppam. Ba tax na daal dinay dégg ay reetaan ñi nga xamante ne nii ñoo daal di dem ci géej gi. Ba tax na reetaan bu nekk rek dafay daal di nekk li nga xamante ne nii mooy menace. Am na sax ñuy daal di koy avertir, waaye ba tey kenn génnul koo xamante ne nii kuy dund benn yoon ci géej gi nga xamante ni mooy géeju BCEAO Yoff. Daal di koy choisir, daal di koy tànn. Ba tax na benn geste bu ñàkk solo boo xamante ne nii fogee ko woon sax, kii di Idrissa commencé di daw, daal di sentir li nga xamante ne nii mooy vague yi daal di gën a gaaw pour bëgg a ñëw ci moom, pour bëgg kaa daal di muur. Daal di dem ci li nga xamante ni mooy observé ak ay tànkam ak ay loxoom ak li nga xamante ne nii mooy ay poumon commencé di mel ni luy bax wala luy lakk. Ba tax na ngelaw li sax commencé na bëri trop ci ay noppam, daal di koy sonal, yuuxu yi commencé bëri. Ba tax na képp koo xamante ne nii victime nga woon, daal di ngay wàcceel say bëtu oom, commencé di lox. Ci la daal di tëj li nga xamante ne nii mooy ay bëtam. Ba tax na ba mu ko ubbee rek, daal dinay nekkoon ci booru li nga xamante ne ni mooy plage bi. Waaye ba tey xol baa ngi bëx bëxi. Ba tax na géej gi fi mu toll nii commencé naa calme, comme si que dara mosu fee xaw. Suuf si nekk ci kanamam, mu daal di gis ay traces yoo xamante ne nii mel ni dafa am benn nit boo xamante ni moo fi nekkoon ak moom pour bëggoon ka sànq, doon daw noonu. Mu gis ay tànkam ni muy dawee noonu marqué ci suuf si, daal di jub xocc. Mu mel ni daal kooku dafa daal di réer wala dafa daal di daw, kenn gisatu ko. Ba tax na ci côté bi nag daal dinay gis ay xeer yoo xamante ne nii dafay daal di briller ndànk-ndànk, ay coquillage tamit yu ñuul kukk. Ba tax na souvenir yooyu noonu mooy ñi nga xamante ne ni mësuñu leen a daal di dimbali ba leen lii di ndox mi daal di bëggoon a lekk wala ba leen ndox mi lekkee. Ba tax na kii di Idrissa daal dinay comprendre que ni nag affaire boobu noonu moo xew. Ba tax na géej gi nekkul loo xamante ni dafay jël léegi nii wala muy jël saa su ne, dafay daal di tànn te dafay daal di xaar. En plus dafay daal di tester ndax ragal nga. Ba tax na ñiy réer Ñoom dañoo bokkoon ci ñaar ñooñu noonu, muy dañoo ragaloon ba tamit dañ leen a tànnoon. Te place bi dafay daal di garder li nga xamante ne nii mooy seen ruu ak seen corps ba abadan. Ba tax na benn jour nag ay reetaan yu fort trop yoo xamante ne nii yu doy waar la, ku am li nga xamante ni mooy confiance, ci la daal di décider nag ne day réclamer li nga xamante ne nii mooy beneen victime am, moom ndox mi di reetaan. Ba tax na daal dinay jug, commencé di lox, commencé puus foofu noonu, puus foofu noonu yëpp ndox mi. Waaye après sax ba mu daal di poussé foofu noonu ba mujjee quitté li nga xamante ne nii mooy Dakar. Chaque été bu ñëwee dafay daal di dégg ay bruit vague ci nopp yi, te dafay daal di sentir tamit ndox mi daal di sedd guy di ko woo. Ba tax na kii di Idrissa xam na ni sax loolu mooy place BCEAO bi nekk Yoff, du ko mës a fàtte mukk ndax lim fa jot a dund ak ay xaritam. Ba tax na loolu moo nekkoon histoire cinq xarit yi demoon plage BCEAO Yoff pour passer seen meilleures vacances, pour passer seen meilleur été. Waaye nag comme li ñuy wax rek, li ngay programmer ak li nga xamante ni mooy am parfois du doon benn. Ba tax na ñoom seen été bi mujj naa nekk benn cauchemar ci ñoom, benn naqar ci ñoom bu baax a baax. Tax na histoire bi bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi pour yokk ñu doole, ñu gën a sawar def yeneen vidéo. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu dugalatee beneen vidéo nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.